Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa hadimi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa hadimihi wa sallama tasliman. Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun. Saxtali rabbal bariyati البدن, saxtali rabbal bariyati البدن. Asxabta qablu man xalawni bidadan. Fadaytani, fadaytani, fadaytani rabbi bisirin walan. Sazata hanni ahidaka bi walan. Rafata ma zahara li wa ma badan. Minni munawwira bibala lil khatan. Barakta li, barakta li fi man jala wa mastakan. Wa zahiri wa batini fika stakan. Malaktani, malaktani ma ikhtarta li ya za zaman. Wa kunta li bila intihai bila man. Saxaytani, saxaytani man bihaybika akhtaran. Safadat jumlata khulati bi'an. Sayta li bima kafani almian. Ya man li fulkiya bifaydika san. Jazabta li sira nafasa wal fitan. Bi khullaba minhum laysu hatan. Nafaxtani bizil furudi wa sunan. Wa sahbihi walam laki ya samtal minan. Nabaxtani, nabaxtani, asrabtani alasan. Ya man lahu min a'ta maidana. Harabat lida biman rabbi lan. Li khayri durri wa dawi lam yuhan. Tursiyanil, tursiyanil, tursiyanil amrad siyabul badal. Wa dara bi mawridiya bidadan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, siyaara bi gën a màgg te gën a kawe. Li waral suñ teewaay tey ci Bichri TV mooy bis bi nga xam ne dañu koo dëgmal te fas koo yéene defe fii ci Touba Denver. Bis boobu di bis boo xam ne ñu ngi ko fi taxawaloon ci 2002. Buñ ko seetloo ko ñu jëm ci fukkeelu at bi ak ñeent ren. Ren ñu fas yéene koo yaatal ba woo ci mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ñépp, fas ko yéene ànd ak ñoom. Bis bi ren mi ngi dëppoo ak 20 fan ci mois de août di samedi. Loolu mooy bis bi. Cant gi ñu fi nga bis bi ñuy def nag di ci woote cant gi mooy bis bi ñu fiy taxawal di ko defal Serigne Saliou Mbacké. Di bis boo xam ne nun fii ci Touba Denver, bu ñuy seet nun amul fi bis bu ko fi gën a kawe, ci bis yi fi jiitu la bokk, ndax fukkeelu at ba ak ñeent ci lañ nekk ren, moom la ñuy waajal nii. Dañu ko daan def ci defin woo xam ne nag nii ñu ko yaatale ren daaw ñu ko yaatale noonu, daanañu ko yëgle, waaye ren nag dañoo bëgg moom nu ànd ceeg bokki julli ak bokki taalibe yi, lu ci waay man xeebuñu ko ci. Ku ci man ak sa doole baax na, ku ci man ak sa xel ak sa xalaat, lu nu ci waay mën a jàppale, ñi ngi ci woo mboolem bokki taalibe yi, rawatina ñi nekk fii ci États-Unis d'Amérique. Ñi ngi ciy woo ñëpp, di woo jëwriñi daara yi, di woo daayira yi, di ci woo góor ñi, di ci woo jigéen ñi, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi ñaan daal lu ci waay man nga jàppe ko ci bis bi, te xam ne bis bi nun ñëpp noo ko bokk, ndax ki ñu koy defal di Serigne Saliou Mbacké, nun ñëpp noo ko bokk. Kooku murid yëpp a ko bokk, jullit yëpp a ko bokk. Moo tax ren du ci woo ñëpp te bàyyiwuñu kenn.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim, wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim, rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Mbokk taalibe yi, mbokk murid yi, rawatina suñu mbokk murid yi, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen baalu àq, di leen baalu àq si koor gi. Waaw, bu loolu weesoo nag, xanaa ma yokk si lu jëruñ waxoon sànq rek, parce que moom daanaka bu waxee ba pare amul lenn loo xam ne waroon nañu ko see mën a dolli, waaye xanaa di soññe rek, di soññe rek. Waaw, lu maanaam suñu sëñ bu baax boo waxoon, Sëriñ Saliou, maanaam yoonu sëñ Tuubaa bi joxe bi da see jiitu laaj bi. Kon ñu ngi soññ ñëpp rek, di soññ ñëpp rek, xam ne cant gi waa Denver, Touba Denver dañ koy def, waaye moomuñu ko. Maanaam santu Serigne Saliou moom, maanaam fu ñu toll rek war na ko mën a sant. Waaw, parce que sëñ Tuubaa maanaam dañu fay nekkal bu dara dul dara. Kon bu dara nekkee dara, ñu war a mun a jël suñuy doole, suñu xam-xam ak suñu alal def ko si yoonu te di ko xeeb. Kon ñu ngi leen si woo yéen ñëpp rek. Waaw, muy ñëpp daal, maanaam bàyyiwuñ si kenn. Commencé Denver dem si état yi nga xam ne yëpp ñoo nekk États-Unis fii nii. Kon ñu leen si woo yéen, maanaam si le 20 août incha allah 2016, ñu si woo ñëpp rek, bugg cant gi, buggi cant gi ñu def ko daal ba ñëpp xam ne sant nañ Serigne Saliou, ñëpp xam ne sant nañ Serigne Saliou, parce que sant Serigne Saliou rek a fi nekk de. Maanaam sant Serigne Saliou moom rek a fi ne, waaye kuy sant Serigne Saliou day mel ne day santaale Serigne Touba. Maanaam lu suñu sëriñ bu baax ba doon wax, maanaam Serigne Touba boo ko bëggee tey ànd ak moom, day mel ni lépp lu mu fi bàyyi rek da nga ko war di sant, lépp lu mu fi bàyyi rek da nga ko war di teew, lépp lu mu fi bàyyi rek dafa mel ni Serigne Touba fi nekk. Kon ñun buñ jëlee ki nga xam ne muy Serigne Saliou, te kuñ jëloon si ñoo ñuy tuddee maanaam njabootu Serigne Saliou, Serigne Touba, kuñ si jëloon ku nekk rek di ko sant rek, day mel ni Serigne Touba nañuy sant. Kon waaw, kon bu ñu jëlee Serigne Saliou tànn ko si fii ak mu tombé 14 ans ñu koy def, kon dañ leen siy gën a woo rek, dañ leen siy gën a woo te xam ne cant gi ñun rek ko moom. Ñu siy sàkku nag seen ndimbal, maanaam xeebuñu si lenn nag, xeebuñu si dara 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 dara, parce que yoon wi ku si def rek day mel ni sa bopp nga ko defal, waaye bu ñuy sant Sëriñ Tuubaa day mel ni suñu bopp nañuy defal. Kon ñu ngi leen si woo yéen ñëpp, maanaam xeebuñu si dara nag. Waaw, lu si waay mun a envoyé rek, lu si waay mun a yónnee rek, waa jàppale ko si sant gi, maam dina baax lool. Waaw, baax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, kon ñu dëgmal ko, mu tolloog 20 fan ci weeru ut, di bisub lislaam, di bisub alxuraan, di bisub Cheikhul Xadim. Kon ñu ngi ciy woo mbooleem daayira yi nga nekk, yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Amérique, yi nekk ci Canada ak li wër Amérique yépp, di ci jiital jawrin yépp nag. Mbooleem kuréel goo nga xam ne mën naa jàng, nga nekk fii ci Amérique wala nga nekk ci Canada, ñu ngi la ciy woo fii ci Denver, Colorado. Kon nag bis baa ngi noonu, dañu ciy woo ñépp, ku ci mën a ñëw daal nga ñëw ci jàpp ci, moo xam ci wàllu xasida la wala ci wàllu alxuraan. Kon seen bisa ngoog, muy bisub lislaam, di bisub Cheikhul Xaddim, ñu koy defal doomi Sëriñ Touba di Seex Saalihu Mbàkke. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu from Denver, Colorado, di invité ñëpp ci suñu cant Serigne Saliou bi ñuy def. Donc ku mun a ñëw rek, ñu ngi lay invité nga ñëw Aussi am nañu benn volet bu particulier boo xam dañ ko jagleel suñu tuut tànk yi nekk ci dëkk bi, boo xamante ni dañuy ñuy won. Lii nag mooy nekk édition bu njëkk bi boo xamante ni dañuy tare alxuraan, comme ça ñu xool lan lañ fi nekkee ñoom itamit, ndax nekk fi Colorado, ça ne veut pas dire que da ngay fàtte sa diine wala fi nga jóge. Donc ñu ngi ñaan bépp jullit rek bu si mën a participer, incha Allah, nga ñëw ak sa njaboot ak ñëpp, ñu rawatina sama mbokk soxna yi ci nekk ci yeneen état yëpp. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. I am inviting all the kids who love and read Quran to join us at the Chanta Day on August 20th in Denver, Colorado. That is the first edition. Next year, we're going to do, inshallah, we're going to do something bigger.
Assalamu alaikum. We are inviting kids of all ages to the Quran recital in Denver, Colorado, August 20th. Next year's competition will be recital, but a competition for everyone who loves and reads Quran. Each person will recite every surah that they know in the choosing of themselves in whatever order, and this year's is the first edition.